Tabaar fakàlla, macha Allah. Di nuyu waa ji ñuy defaral ket bi, di nuyu Sénégalais yi, Gambien ñi nekk ci live bi ñëpp. Démb dama wàcc live bi rek, benn xale bu góor yéeg. Bi mu yéegee di la wax problème bi, maa ngi déglu, waaye mënuma woon a yéegaat ndax booba imaam kan laa doon daw. Wax fa dëgg Yàlla, après ci laa dugg man, ma tàppe Dakar Buzz, ma seetaan ko. Mais boo seetaanee waa ji ak ni mu expliqué li ko dal, foog nga yërëm ko, foog nga yërëm ko, macha Allah. Dama ne woon dama lay woo tey pour wax la ne la Kali, waa ji doon wax démb dey pour nga dimbali kii, boo seetaanee vidéo bi di nga ko mën a dimbali. Far nag Yàlla tey am ñu bari ñoo xam ne xam naa ca kër ga lañ nekk di ma envoyé vidéo bi, nit ñi di jooyoo ñëpp. Moo tax bi ma ubbee live bi fekk la ngay ket, dama kontaan, dama bëgg. Ba ngay commencé, man maa ngi ne yàlla na am 20 millions. Xam nga yow sax yaa ngi doon xalaat naan ay 10 millions, ma ne yàlla na am 20 millions. Kon tey soo amee 20 millions, yow dañ lay jaajëfal, sant Yàlla ba pare jaajëfal la, di la wax ne nag amati nga ndam. Du ma ne am nga ndam de, amati nga ndam, ndax yàgg ngaa am ndam. Te gis nga boo fi toogoon di loote ba 30 millions it, nit ñi dañuy joxe. Boo fi toogoon ne 30 millions laa bëgg, nit ñi dañuy joxe, ndax yow Yàlla moo la defal barke boobu, nit ñu baax ñee la bëgg. Yow nag xamoo sa panel bii li fi ne, sa panel bii xamoo li fi ne. Man damay dajeeg ay nit: "Pambaay, yow day baax nga, Pambaay, nit ñi bëgg nañ la, doo bàyyi laay fi ngay toog, doo bàyyi laay ba." Ma ne leen yéen da ngeen xamul laay fu Kaliphone Sall bii lan moo fa ne. Kilifa yu baax yëpp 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 ci àddina bi, laay fu Kaliphone Sall la ñuy seetaan. Nit ñu am personnalité yi ñëpp ñëpp, ku ci amul sa vrai compte, yaa ngi yor sa faux compte di yëndu. Ma xam ci dara, xam nga man modérateur laa. Léeg-léeg ma wàcc ba ci suuf di xool, léeg-léeg ma gis fa tur yoo xam ne sax man damay tiit, te yow doo leen gis, macha Allah. Kon yow Sall ngaari, Yàlla moo la defal barke boobu, ndax woote yomb na, waaye gis nit ñi ak gis ñu participer, loolu dafa jafe. Waaye yow saa boo wootee nit ñi ñëw, nga dem ba nag, macha Allah, nag laaw la cat nag, ñu war laa nangul nag. Kali, da nga toll foo xam ne dañ laa war a nangul. Yow tu es l'influenceur international, parce que lii mooy influence, lii mooy influence, mooy dimbali koo xam ne jaaxle na. Parce que tey paa bii tey buñ ko bàyyi woon tey jii, nañ waxante dëgg nag, dina metti ci moom de. Sénégal ni mu mettee, réew mi metti, rayante bi bari, gita ŋaas bi bari, nit ñi lekkuñu, nit ñi naanuñu, dëkk bi amul am, dëkk bi kenn xamul lu dëkk bi nuru. Tom ak jéeri di gita ŋaas, bu kii sànnee bal, kii sànniwaat bal, nit ñi jaaxle, ñu génne la sa këru jàmm, nga dajale sa déem ak sa daqaar, dajale li nga am lépp ba nga nekkee xale ba tey, tabax sa kër ba dund fa ak say njaboot, xëy ñu génne la sànni la. Te tey bu ñu ko dimbaliwul woon tamit nii lay amee, ndax fi gis nañ fi doom joo xam ne sax génne na yaayam ci mbedd mi. Sénégal foofu lañ toll, nit ñi amatuñu yërmande, génne nañ yaayam ci mbedd mi. Waaye nag saa bu Sénégalais ya nekk Sénégal defee musiba rek, Sénégalais yi nekk bitim réew faj ko. Jaaraama Sénégalais yi bitim réew, Sénégalais des diaspora, macha Allah, muy Sénégalais d'Amérique, Sénégalais Chine, Sénégalais Europe, Sénégalais Dubaï, Sénégalais Makka, Sénégalais fu Sénégalais nekk ci àddina rek, saa boo gisee lu ñaaw lu nekk biir Sénégal rek, sa xol bi day metti, nga faj ko. Ndax yéen tey jii, gëm naa ne tey jii cagnotte bii tey dëgg la nag, ña nekk Sénégal def nañ, parce que gis naa kilifa yoo xam ne ñu ngi ci live bii, te xam naa ne ay VIP lañ te defkatu yu baax lañ. Waaye yéen Sénégalais de la diaspora bi, yal na leen Yàlla defal jàmm. Lépp lu ngeen di wut ci diaspora bi, yal na leen ko Yàlla may. Yàlla bu ngeen gisul leen jaaxal nii ngeen jëlee seen xaalis bi di joxe, yal na leen ko Yàlla moo jox. Bu dee Europe ngeen ne muy euro yu baree baree bari, bu dee Amérique muy dollar yu baree baree bari, bu dee ci dëkku naari muy uggi yaaki dirham yu baree bare lu ne, macha Allah. Parce que sagal ngeen paa bi tey, fomp ngeen rangoñam, ndax kat jaaxle woon na de, jaaxle woon na nag. Mention spéciale nag suñu député de la nation muy Ajaratu Maam Jaara Faam, nit ku baax, nitu valeur. Lii la ñuy doyee député. Waaye député du da ngay toog ci Assemblée nationale bi di gita ngaasaka di rayanteeg xuloo ko xeex. Lii la ñuy doyee député. Bu def fulla defee nga def fulla, su gita ngaas jotee nga def gita ngaas, waaye bu dimbali jotee nga dimbali. Li ma la ne woon, yàlla na nga dund ba yor réew mi, yow Maam Jaara, ndax bu ñu la joxoon réew mi nga nekk président de la République, di nga fi def loo xam ne nii kenn du ko fi def, ndax lii mooy yërmande, lii mooy baax. Kon kontaan nañu, gërëm nañu ñëpp. KMD nag, mention spéciale, sañu doom, sañu xarit. Man bu la Kaliphone woolu woon, dama lay message.
Waaw, ndax maa ngi doon xool, ma ne xaaral ma woo Kalif KMD. Man nag woo naa samay mbokk Gambien yu bari, ndax fi mu ne dama nekk nii di togg nii moo tax. Waaye woo naa samay mbokk Gambien yu bari, numéro bu ñu dugal envoyé naa ko Gambien yi, numéro bu ñu dugal envoyé naa ko Gambien. Ma ne leen Wave rek ngeen di dugal, topp numéro yi. Ku may laajaat numéro, ma ne la xoolal numéro yi ñuy bind rek. Boo ko bindee ba pare, tey sax li ma gën a neex ci cagnotte bi, triant yi sax dañoo am yërmande. Sàcc yeeg triant yi sax dañoo am yërmande ci cagnotte bi, parce que da nga daan gis ñuy cagnotte, ñu dugal numéro, sàcc yi di dugal ay numéro pour triandé ki arnaqué. Mais tey kenn arnaqué wul, kenn sàccul, kenn triandewul. 1 million demul, 2 millions demul, 3 millions demul, dara demul. Barke alxuraanu karim, suñu xol sedd na guy. Yal na Yàlla def jàmm. Léegi nag message bi nag góor gi moo ko moom. Góor gi, tabaar fakàlla, macha Allah, ku la xool xam ne nit ku diiñ nga, nit ku am personnalité nga, nit ku am fulla nga, nit ku am fayda nga, nit ku am valeur. Lii ñu la def nag ñaaw na loolu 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 ba ci kanamu Yàlla. Ay Khady Diagne, Khady Diagne, yaa am fit yow. Khady Diagne, Khady Diagne, buñ la sàjjalee yow, buñ la sàjjalee, borom million bi sax dina la ëpp, borom million bi dina la gën demin yow Khady Diagne. Khady Diagne, yaa yor ñaari terrain, jaay ko àddina bépp, yaa boole mbul ak làmbaay te kenn merul. Khady Diagne, yaa jaay terrain bi ku ne. Khady Diagne, ku romb nga ne ko kaay damay jaay terrain. Khady Diagne, ku boo jaayee terrain bi ba ñu tabax, nga rombati suufu jàmbur bu ñu clôturer, Khady Diagne ngay wër di ko jaay nit ñi. Yow xamoon nga ne doo rëcc, Khady Diagne. Di nga rëcc justice nag, waaye doo rëcc TikTok bii, parce que justice TikTok moo gën a garaaw fuuf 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 justice su police, ndax police dañ lay tëj suturaal la, waaye TikTok bii dañ lay weer ba nga mel ni géej yas. Yow Khady Diagne, dinañ ñëw ci yow. Léegi nag yow papa, dëgg la, Khady Diagne li mu def metti na, Khady Diagne li mu def ñaaw na. Borom kër gi tamit dafa jël li mu moom rek, tabaar fakàlla, macha Allah, parce que kër ndajeb tubaab kayit, ndajeb tribunal tamit kayit. Donc tey lii am, bu la neexoon nga nekk fi di xëccoo, parce que tu es quelqu'un sincère. Parce que gis nañ fi nag ñoo xam ne dañuy jël këru jàmbur, suñu jëlee këru jàmbur dëkk fa, wala ñu jël kër goo xam ne nii xam nañ ni moomuñu ko, dañuy dem di victimiser wu naan kër gi sama kër la, dañ may jaay doole, dañ may nangam. Soo gisee Sénégalais yëpp àndandoo jàppale la, ak Gambien yeeg Mauritanien yeeg Guinéen yeeg Malien yi, yow dangaa taxaw nga sincère, nga ni man d'accord naa ne kër gi moomuma ko. Foofu rek fa nga gañee ñëpp. Yow foofu nga gañee Khady Diagne, meeru bandi bi. Foofu nga gañee ki moom kër gi, nit ku baax kooku ngay wax. Foofu nga gañee xolu Sénégalais yi, parce que dangaa taxaw ci sa sincérité, nga taxaw nga ne kër gi moomu ma ko, liggéey naa sama xaalis ba pare ñu jaay ma kër, mais ki ma jaay moo ma nax. Ki moom kër gi nag di ko laajte moo moom kër gi. Ba pare nga setal ko, ragg ko ba mu set wecc. Setal googu nag nga ko setal ak teraanga googu nga ko defal moom borom kër gi, loolu la la Yàlla fayee lii. Bu la neexoon nga toroxal borom kër gi, bu la neexoon nga jaay sa ngor, bu la neexoon nga jaay sa dignité, te bu boobaa yi da ngay ñàkk rek, ñu sànni say bagage ci biti. Waaye ngor googu nga am ak dignité googu, Sénégalais xam ne on est en train de sortir quelqu'un tellement digne. Nga digne, ànd ak sa jom, ànd ak sa fulla, ànd ak sa fayda, loolu lañ la teralee. Ki ñàkk digne kay te ñàkk ngor, ñàkk jom, ñàkk gàcce, ñàkk personnalité, ñàkk classe, ñeme Yàlla, ñeme àq, ñeme bët, mooy Khady Diagne. Moom dootoo ko defati yow Khady Diagne, te dara du umpe nag. Ñu ngi ñëw sàjjal la lu mel ni talaatay ndeer yow Khady Diagne. Léegi nag papa, comme que dignité boobu yëpp wane nga ko, am na dignité nag foo xam ne fa lay yem. Waaw, dignité moom am na foo xam ne fa lay yem. Bul continuer dignité gi. Cere ji neex na rek nga ne tànk laa ko arawe. Loolu bu yàggee, tabarfakàlla, macha Allah, du am maanaa. Yow naxoon nañ la, jël sa xaalis, jaay la kër goo xam ne nii xamoo këyit ya. Ca jamono bi dëkk bi neex lañ la jaay kër gi, te boobu àddina bi neex na. Nit ñi sax buñ daan sàcc, buñ déggee allahu akbar ragal Yàlla, buñ déggee woor ragal Yàlla, buñ déggee jàkk ju nodd wala ñu dégg cloche église yi ping pong ping pong, ñu ragal Yàlla. Waaye fi mu nekk nii nit ñi seetatuñu allahu akbar, seetatuñu dara. Dëkk bee metti, ñëppay sàcc, ñëppay sàcc. Liiri sax dañuy judd di wër di sàcc meewu jàmbur yeeg serelagu jàmbur yi. Dëkk bi dëkkum kaay leen ñu sàcc la, kaay leen ñu triyandante. Fi mu ne nii boo fi nekkee naan kër gi toroxal nañ ma fi, toroxal sama doom ak sama jabar, dootuma fi duggati, ñu joxate la xaalis bi, dajale la ko, nga dem ñu jaayati la beneen kër. Beneen, waxuma la Khady Diagne, Khady Njaay, Khady Njaay ne yóot sa xaalis, lekkati sa xaalis ba boo ñëwaatee, ah, Sénégalais bu boobaa kat kaay nag, Sénégalais benn yoon la ñuy weex de. Laa ilaha illallah, Sénégal yii benn yoon la ñuy weex. Bés bu ñu xasee ba weex ba pare, nga bëgg leen yóbbu ca tàll ga, dañuy ëlbatiku ñuul kukku nag.
Fi mu nekk nii Yàlla ñëw na, te bu la Yàlla tàccoo, woo ñoom du Njaay Roos, ndëm si Yàlla si, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, woo ñoom Maseex Farba Njaay, woo ñoom Wéeseng Fay, woo géwél yu mag yépp, ñu teg 100 sabar, cool yi mbëng-mbëng yi, ñu ne la pindara tataran ki taxin baara mbay, nga war a sànni sa tànk bi, sànni say dàll yi, sóob baara mbay ba përier écarté, supp jalañ, tàllal sa ñaari tànk yi, sànni sa musóor mu tas, sànni sa gerefaas wala nga sànni sa mbaxane, def yëfu ndey géey yooyu. Soo ko deful naan wantana mbera di ngeros. Ah, bu la Yàlla tàccoo da ngay fecc, bul ngeros. Fi mu ne nii Yàlla ñëw na, tabar fa kàlla, macha Allah, jëlaatal say bagage, duggaat ci kër gi, peinturaat ba mu gën a rafet, lal ya nga jël sànni, ndax fi mu ne ku lay laaj 50 millions, 39 millions nekk Kopar Express, 20 millions nekk ci Kaliphone Sall mii, sans compter buuñaa yi ñëw ak Orange Money yeeg yu muccaat muccaat yeeg yooyu. Tabar fa kàlla, Yàlla ñëw na. Tabar fa kàlla, jëlaatal kër gi nga neexal, te xam naa ne kii ñu ne dafa moomoom kër gi nit ku baax la. Kii bés boo demee bu la nee 50 millions sax dina la wàññil, defal la ko 40 millions, nga am sa bénéfice. Macha Allah, tabaxaat sa kër, defaraat ba mu gën a jekk, changer say vitre, changer say lal, jënd meuble yu bees. Mbokk moo xam mu yéene la jàmm, nga jox ko 10,000 mu jënd xar, nga defar sa tufe, jaagar jaagari ambiance moo gën ngay dem di tabaxi waat, ñu jaayaat la kër goo xam ne kër gu bon la. Ñu jaayaat la kër goo xam ne kër gu bon la. Su ko defee nag, bu boobaa bu beneen yoon jotaatee nag, nit ñi dañuy taxaw naan kenn mënul xeex, kenn mënul nangam. Loolu laa lay conseiller. Lii la dal, yal na la ko Yàlla teggil muy nattu bii. Yàlla na Yàlla defal mu doon li gën, te Yàlla def na ko sax, parce que tey mënoon naa am beneen problème, mënoon na doon loo xam ne ni tey nit ñi, parce que ñu bari génne nañ leen fi, tey ci mbedd mi la ñuy fanaan. Saa boo génnee gis ñoo xam ne si mbedd mi la ñuy fanaan, am na ñoo xam ne seeni propre doom ñoo leen génne, gis nañ fi lu ne. Donc tey yow Yàlla suturaal la, une première fois sur l'histoire du Sénégal ñu génn nit, nit ñi di la ketal ba 50 millions dugg. Loolu moom macha Allah, góor gi loo defoon ci lu baax rek Yàlla fay na la ko. Kon tey moytul, bul jël xaalis bi naan yaa ngi jënd ji kër, bul jël xaalis bi naan yaa ngi tabaxi. Fi nga am baax na. Kër ci VDN bi 50 millions, wax fa dëgg Yàlla ci jamono bii, ah, yombul. Jëlal kër gi nga defaraat, yokkaat beneen étage. Bu la neexee sax def trois étages. Yow xas nga ba dugg ci xolu sénégalais yi, tabaar fa kàlla, macha Allah, bul xëccoog ñoom. Sénégalais yi mën nañ laa jox, ndax sénégalais yi kaay ma wax la, bu ñu xasee ba bëgg la moom kay moytul ñu bañ la, waaye boo xasee ba nga dugg ci seen feeling, profitool. Fi mu nekk nii mën ngaa profitoo, mën nga dem ba 100 millions, fay 40 millions, 60 millions, nga defaraat sa kër. Sa doom yu góor yi buñ bëggee tukki nga yóbbu leen ñu tukki, suñu bëggul tukki nga ubbil leen poulailler wala ay dara di xar ñu ayar ko ca kaw. Tabaar fa kàlla, macha Allah. Yow dégg naa photographe nga, tabaar fa kàlla, laaw la cat. Soo bëggee mën ngaa ubbi studio di photo, macha Allah. Waaye nag koo dégg muy way naan photographe photo ma, bu photo wu see bul bu ko photo. Dëkk bi wóorul te kañot la ñuy bañ, dëkk bi daa yëngu, macha Allah. Léegi nag sax dinaa la ko wax ci suuf, waaye ma wax la ko ci kaw nit ñi xam ko. Kali, gis nga doomu aadama, benn paa daf ma musa wax mu ne boo xoolee ni la Yàlla def ak li la Yàlla defal, war naa tax lu la waay def nga baal ko. Kaliphone, tey yow lii war naa tax bootoo xulooti ilaa yow mi diin. Lii war naa tax dootoo xuloote kenn, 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 kenn. Sàll ngaari, bul di xulooti, bul di xeex, bul di rayante, bul di defante kenn dara. Képp koo xam ne dafa ñëw pour wut si la, képp koo xam ne dafa ñëw pour di la tàppaas, képp koo xam ne dafa ñëw pour di la cokkaas, iñaan ak soxor dong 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 moo ko ciy dugal, parce que lii nga am nag ku sañoon mu nekk ci yow. Dama ne panel yi, panel yi bari nañ de, waaye ay ku woote 10 dërëm, 20, 40, barke alxuraanu karim doo yegg million. Kali, 20 millions, Télé Sénégal sa bu ko woote woon, bala ñu, du ma ne duñ ko am de, waaye bala ñu koy am du yomb. Kali, 20 millions, panel bu ko weddi taalal. Dama ne panel bu ko weddi taalal. Sàll ngaari lam tooro da, Yàlla teral na la, bul di xulooti, bul di xeex, bul di defante kenn. Toogal, nit ñi nii lañ la bëggee di la gis. Boo toogee teg say baaba maal, teg say kinelaam, teg say musique ambiance, soo amee cas boo war a traité nga traité ko. Ku lay indil wax di la indil coow, bul ko faale, bul rayanteeg moom, ndax kat oto bi ci kanam la ñuy corné, waaye bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Soo gisee nit ñi focus ci yow, parce que lii la ñu bëgg mu dakk.
Nit ñu baax ñi lay wuy si, nit ñu baax ñiy jëflanteeg yow, nit ñu baax ñi la fonk, soo leen woowee ñuy génne seeni liggéey ak alal ni mu safee ci xol di la ko jox. Ñii tabar fakàlla macha Allah lañ la iñaane ak daraja bii la Yàlla may. Kon tey Sàll ngaari lam tooro da amati nga ndam, amati nga ndam, amati nga ndam. Kontaan nañu, yal na Yàlla kontaan ci yow, Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal la sutura, Yàlla defal la tawfiix, Yàlla may la jàmm, may la salaam. Eh, yéen ñi ma ameel xaalis, laa ilaha illallah. Le 16, le 17 la seen live bi.
Ali mu ngi nii.
Waa père, ñu ngi lay ziaraat.
Waaw, delloo.
Waaw, xam nga fii ñi ko xam ci TikTok bi dañu ne rien que la vérité mooy kër gi.
Dëgg la.
Yàlla dogal na ni Sénégalais yi bari ñëw nañu am luñ la jàppaleeg yooyu, c'est bien bon, mais sànq ba léegi dañ fi tudd turu kilifa, mooy ki moom kër gi, nga bañoon ci jaar, mais après wax naa ko léegi, mais jaratul sax ñu si ñëwaat, ñu bari xam nañ tur bi. Mooy yow waxoo ko, Moustapha Ndiaye bii nga xam ne mooy importé ceeb. Te ñëpp xam nañ kan mooy Moustapha Ndiaye, c'est un milliardaire nekk Sénégal, du dëgg? Sànq dafa am benn kilifa bu ma woo ne ma kan la joteel. Ba ma laajtee, ñu bay yónnee nañ ma wax kilifa boobu kooku la. Kilifa boobu naroon dem pour médiation, mais kilifa boobu dafa ñëw am yu ma andil fii. Dafa am décharge boo defoon si 2025, 27 décembre 2025.
2025.
Waaw, décharge bee ngi nii. Amoon benn sëriñ bu doxoon intermédiaire sax, benn sëriñ.
Moom laa la wax, mooy loolu, mooy kii bi, mooy 10 millions yooyu.
Ok, mooy 10 millions yi la jox pour nga génnoon kër geeg yooyu.
Waaw.
Ok, waaw, baax na. C'est-à-dire parce que day andiwaat débat rek, parce que daa am yu ma kii fii sa carte d'identité ak yeneen ak yeneen, mais bon, c'est pas grave, de toute façon mu ngi noonu, amul solo. Donc léegi sénégalais yi ba fi ñu toog nii, cagnotte nañu si TikTok bi rek, dajale nañu presque 22 millions.
Andi sama téléphone.
Waaw, si TikTok bi nii dajale nañu 22 millions. Kopar Express tamit mooy ay sénégalais tamit ñoo ko fa dugal. Si suba lañu ubbi Kopar Express bi. Man Maam Jaara Fam moomu ko yónnee, honorable, ñu ngi koy jaajëfal. Sénégalais yu bëri participé nañu foofu. Foofu ba may xool sànq, ñu ngi nekkoon ci 30 et quelques millions. Laa ñu ngi wax ñu ngi ci 34 millions. Donc ma jàpp Kopar Express 34 millions ak fii 22 millions, dina nekk presque 56 millions. Te Kopar Express bi jeexagul, mën na continuer suba ak gannaaw suba wala gannaaw suba, parce que Kopar Express, ça dépend si ñoom, ñoom ñooy jékki-jékki rek ne arrêté nañ ko, mooy ñi ko ubbi. Xëy na suba dina am ñu si dugal, gannaaw suba bu defee 4 jours, 5 jours, mën na dem sax ba 50 millions, ça dépend. Donc loolu mooy vraiment sénégalais yi wuy si nañ la en masse. Gis nañu sa rongoñ, ñu ne dañu lay fompal sa rongoñ, ñu ngi lay masawaat bu baax ci lu la arrivé. Di ñaanaat sunu borom tamit li la sénégalais yi joxal, Yàlla na la doon loo xam ne da lay jig ba sunu borom dogal nga dem wut fenn terrain, après nga daal di koy fondement ba sa njaboot it ngeen dëkk. Te incha Allah bu ngeen commencé liggéey bi it, yaakaar naa ni maçon yi ngeen di wut ak yépp dinañ ci góorgóorlu si benn 2, 3 mois sax, pourquoi pas, vite fait affaire bi taxaw, incha Allah. Donc yaakaar naa ni xëy na am na loo bëgg wax sénégalais yi ci seen taxawaay bu ñu taxaw tey, ñëpp def bouclier, daal di ñëw def face rek ne nañ def solidarité pour yow. Xëy na di nga am ay remerciements yoo leen war a def, parce que fu mu ne nii ñëpp a ngi lay seetaan, y a 30 et quelques mille sénégalais en direct ci TikTok bi plus YouTube bi. Donc yaakaar naa ni sant ak ngërëm yi nga bëgg def ak yooyu, bëgg nga ko def sénégalais yi ak sa parole yi nga bëgg wax daal. Donc à vous la parole rek laay wax daal fu mu toll nii.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen sant bu baax a baax a baax.
Yéen ñii di woote, bu leen woote s'il vous plaît, bu kenn woote jamono ji nag, ñëpp toog déglu. Aha.
Mooy li ma tàmm wax rek ne Yàlla dina am lu ne Yàlla dina la xaj mbir nga foog ne lu metti la, di ko naxarlu, fekk lu gën la si yow. Parce que tey dama ne man fi ma jóge dafa am loo xam ne dama ko dund ak sama njaboot pendant 7 ans, kenn xamu ko. Ma dund lu metti, mu metti lool si man, mu ñëw teg si suñu borom. Ma ne ndekete lii peut-être moom mooy sama noflaay, parce que dama dund lu metti ak sama njaboot pendant 7 ans.
Te kenn xamu ko. Li ma dund man rek maa ko mën xam. Munu ma ko sax nettali doomu aadama mu koy imaginer. Waaw, tey bu ma jógee fii nii jëm feneen, xëj na Yàlla daf ma yóbbu feew di ma jéem a yëkkati. Moo tax dama koy sant moom d'abord suñu borom, di ko sant, di ko sant ala kulli. Waaw, su ma mayee lu nit ñi foog ne lu baax la, ma sant ko. Su ma indilee lii nit ñi foog ne saafaan la, ma dolli ko sant, parce que lu mu def rek xam na ko noonu la. Di leen sant nag yéen fi sant yem, awma seen gërëm. Waaw, parce que lii nii lu rëy la. Gis nga dërëm bu jógee si poche, dërëm si xaalis si xol la nekk, si biir xol nga yëkkati sa dërëm jël jox ko doomu aadama, loolu kenn mënu ko fay, kenn si àdduna mënu ko fay. Moo tax maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ñi nga xam ne am nañ yéene def ko te mënuñ ko, ñi nga xam ne def nañ si seen dërëm, ñi nga xam ne def nañ si seen 2 millions, seen 4 millions, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm fu mu munti yem. Awma, j'ai même pas les mots, parce que lii musuma xalaat ne tey, musuma woon xalaat ne tey dinaa génn tey sama kër si guddi bi ma téye 50 millions. Di leen jaajëfal nag yéen réseaux sociaux yi, yow bii wala lii ma Fadel Dakar Buzz, kooku moom dama ne xëj na tey bu lu gën amee moom parti na si, def na si participation de 50% ou même 80%.
Fadel Dakar Buzz.
100% yëpp moom la, parce que grâce à moom, doguma la, moo tax sénégalais yëg lu xew te du ma ne guléet. Fadel moom wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à moom.
Dama lay may yow it 20%.
Non, na jël 100 yëpp, c'est un grand frère à moi.
Bàyyi ma séddaleel la ko.
Na jël lépp, sama grand la, te lii bu amee lépp ndax moom la. Wallaay ci bëccëg dama ko audio laaj ko sa numéro.
Anamu mais moom
Mu ngi sa ginnaaw Fadel, faw nga jege si.
Moom.
Waaw, nit ku baax la.
Du ma sant parce que bi ma keroog bi ma tuuree rongoñ, mu tuur rongoñ rek laa ko fonk, bëgg ko.
Ñun sax tuur nañu rongoñ.
Wallaay azim.
Ñun sax duñ ko gisee.
Waaw, ku baax la Fadel, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla fay si lu rëy.
Yàlla da koy fay sax.
Wallaay xamoo sax fi nga ma jël.
Jërëjëf.
Waaw.
Fadel a ngi nii.
Di sant ñëpp nag. Di sant ñëpp ñëpp. Surtout les 23 millions de Sénégalais, comme ni nga koy waxee, ñi nga xam ne dugg nañ si, ñi nga xam ne xalaat nañu, ñi nga xam ne naxarliwu nañ, ñi nga xam ne affaire bi xaw na leen kii, ñu wax si, ñu commenté si, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant, aw ma seen fay. Diaspora bi, yéen li ngeen di def, bëgg naa ngeen ñëw, mais bu dee nii ngeen di doxalee, dama leen ñaan ngeen toog foofu, ku am problème ngeen lijjanti ko. Waaw, bëgg naa lool ngeen ñëw, mais bu dee nii la, ku am problème ngeen lijjantee ko noonu, toog leen foofu. Waaw, bu kenn ñëw, na ñëpp toog. Waaw, dee leen yónnee rek. Waaw, jërëjëf, yàlla na leen Yàlla fay. J'ai pas les mots, jërëjëf.
On te comprend, instant bi xam naa ni sa xol métti woon na trop, mais tey alhamdulilahi rabbil alamin la wax.
Ñëpp kay jeex nay wax.
Juróomi dërëm maa ngi lay sant. Ku si xalaat koo xam ne am na xalaatu joxe si, xalaate joxe si te amul, maa ngi koy sant. Am naa benn boy boo xam ne fii si sama boy yi ay électricien la fii. Ah, dafa ñëw boo xooluma sax, dafa ñëw boo xal ma sama rongoñ tuuru. Xam naa ne jël na jël na journée
Kali,
Non, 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 lépp yéen la.
Sant ñoom ñëpp. Loolu la bi yéenee bi la. Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla.
Vraiment, vraiment, ñu nit wax dëgg fa Yàlla, xol bu rafet ak yéene. Waaw.
Non, c'est pas grave.
Allo Kali.
Waaw, Fadel, donc kii mooy Fadel bu Dakar Buzz.
Kali, yow la yow Kali yow Kali Yow la Kali, yow la Sénégalais di remercier.
lu jiig njaag mooy njaag. Lu jiig njaag. Non, Fadel. Fadel, lu jiig njaag yaay njaag.
Non, Kali, yow li may wax rek, yow da ngaa ko yow paa bi tey soo xelam mu ne dal tey ba mu tëdd nelaw grâce à yow. Mohamed Ali bi tey fi mu nekkoon Ak fi nga ko fekk ak fi nga ko indi, Yàlla moom sa fay. Li ma la wax laa la doon wax rek, mooy nit mënul jëf ba raw la nga bëgg a wax ba dab ko. Yaa ngi ci lu baax, c'est pas la première fois tey nga taxaw doomu aadama yi. Ku jaaxle da naan Kaliphone, comprendre da naan Kaliphone, te yow rek nekkoo fi TikTok di live, mais lii ngay def yaa ngi ci jaamu Yàlla, yaa ngi faj ay nit, yaa ngi leen di dimbali, jàppale. Tey lépp loo mës a def ci lu baax tey bii kawe na ko njort. Seddal nga xolu doomu aadama yi, Yàlla na Yàlla seral sa xol. Nit nga koo xam ne nit ku extra, maanaam yow mënu ci noo wax ci yow, parce que yow nit nga koo xam ne kali sa yitte yëpp mooy mënoo gis nit ko am problème, mënoo gis nit buy souffrir, mënoo gis nit bu nu bëgg a toroxal. Yow injustice buggoo ko, toujours yaa ngi xeex ci loo xam ne tey jii lu jàppale doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin, ñu bokk la.
Ni nga sonn ci doomu aadama yi, Yàlla dina la ko fay, ndax ku suturaal jaamu Yàlla, Yàlla suturaal la. Tey jaamu Yàlla yi nga suturaal bii da ca kawe njort. Man tey laa mës a wax ci live, parce que tey fi nga fekk fii kii ak fi nga ko indi, Yàlla moom sa fay. Mais jàppal ni 18 Sénégal, 18 millions sénégalais yëpp a ngi lay ñaanal. 18 millions sénégalais yëpp a ngi lay ñaanal. Kaliphone, loo dugg Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin.
Xol bu set doy na ñaan, te bàyyi naa la Yàlla doy na ñaan.
Incha Allah, jërëjëf.
Lii nga def, jël sa temps, jël sa connexion di partager, di wax pendant 4 heures de temps, te amoo ci un franc lu dul ngir mën a Yàlla. Kuy baax Yàllaa la gën a baax.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla suturaal.
Dëgg la.
Yàlla bu sa noon bég.
Fadel, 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 grand.
Yàlla boo sa noon bég.
Grand, may ma tuuti. Yow sa yaram dafa gaaw tàng, da nga gaaw a jooy. Yow sénégalais yi bu ñuy remercier, yow la ñu war a remercier. Parce que yaa ngi foofu ca Sénégal, mu métti lool, mais saa yoo xëyee yaa ngi xool yan nit ñoo nekk ci jafe-jafe, nga filmer leen, andi leen ci internet bi pour nit ñi xam ne ñii dañoo amee jafe-jafe, pour ñu dimbali leen. Bii dafa fës rek, waaye bii mooy millième personne yi nga jàppale. Man dama lay suivre.
Dëgg la.
Jàppale nga ñiy am cancer, jàppale nga ñiy toj seen kër, jàppale nga ñiy am problème seen njaboot, ku ne nga dimbali. Muy xale, sa statut tout le temps da ngay jël des dizaines, vingtaine de millions kañotal koy xale yi am cancer. Nitu Yàlla dëgg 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 dëgg, boo koy xool, xoolal Fadel.
Yow nitu lan nga kon yow?
Non, yow maa ngi sa ginnaaw, yow xam nga, yow xam nga.
Nitu Yàlla kon yow xaa kon yow nitu Yàlla yeneen bi nga yow.
Non, yow maa ngi sa ginnaaw.
Yow nitu Yàlla yeneen bi. Bi ci des mooy
Fadel Dakar Buzz, yow bu Sénégalais yi bëri meloon ni yow, Sénégalais yi dinañ jóge si souffrance. Non, dañu waxtaan waxtaan, s'il vous plaît. Tey Dakar Buzz mu ngi ci YouTube bi, y a des millions d'abonnés. Boo gisee nit ñi dem abonné foofu, xam nañ ne caaxaan nekku fa. Lan moo fa nekk? Fadel mooy ñëw xool yan sénégalais ñoo nekk ci jafe-jafe, mu andi sénégalais yi jàppale. Sénégalais yi bañu ñu jàppale, mais parfois dañu dul gis kan lañ nar a jàppale. Te lii yàgg na Sénégal, dañ ko doonoo suñuy maam, suñuy papa ba ñun tey. Mooy lan? Mooy baax. Sénégalais mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, mais heure jàppalante bu ñëwee, loolu kenn gënu see gaaw sénégalais. Donc tey bu nu gisee sa vie là mu nekkoon si jafe-jafe, Kaliphone gisu ko, Mamadou gisu ko, Kumba gisu ko, yow yaa dem gis ko, nga filmer ko ak sa caméra bu ndaw, dugal ko ci YouTube. Tey mu def tour du monde. Ba démb ak tey ñu bëri lekkunu naanunu. Man démb benn daam moo nekk Amérique moo ma njëkk contacté, yónnee ma lien bi, audio ma ne ma Kaliphone waa ji seetaan ko, après nga ñëw nga defal ko cagnotte. Man de bu ma amoon 50 millions dama koy jox, mais lancer cagnotte ñu ñëw.
Loolu moo lay war ni sénégalais yi ñu ngi lay bàyyi xel, parce que képp ku am problème da naan ana Kaliphone. Loolu day tuus boo xam ni munoo ko fa kenn mun, maanaam munoo ko fay Yàlla mi la ko def balaa mat a seede. Maanaam ku am problème dana ana Kaliphone, te pourtant am na say morom yu fi ne, mais ku am problème too xalaat ku dul Kaliphone. Kaliphone kuy baax Yàllaa la gën a baax. Man defuma dara.
Kontaan nañu.
Dimbali ci ay doomu aadama, Yàlla dina la ko fay. Di gërëm tam suñu sœur bii di ay.
Waaw, sister bi sonn na si trop, te lépp doxal na ko si transparence.
Social moo nu boole.
Lépp def na ko si transparence.
Day jàppale ay doomu aadama. Tey dafa wàcc.
Moom tur bi nu mu tudd?
Aïda, bëgg naa nga jàpp ko.
Aïda, waaw, après da nga ko jox sama numéro, foog naa kii na après ñu kii incha Allah, Aïda.
Waaw, nekk jigéen ju baax joo xam ne dafay jël ay objet di ànd ak man social di ko joxe ngir Yàlla, lu dul bii lu bari. Li tax mu ñëw mu confier ko live bi, mu yor ko lépp, xam naa qualité am, xam naa jomam ak dëggoom, soxlawulul nit un franc, ku jël sala di ko joxe.
Wallahi, wane na ko fii ci live bi, lépp transparent.
Depuis 16 heures la wàcc.
Ba léegi bi ngi passé temps fii ngi def ko ngir jëm Yàlla te utu ci dara.
Wallaay wallaay.
Ñaanal ko te dinaa la mettre contact.
Incha Allah dinañu ànd bu neexee sunu borom, Aïda.
Aïda, Yàlla na la Yàlla fay.
Ak ñi toogoon foofu tamit, muy yenn site yi tamit ñëwoon, site yi internet yi.
Yàlla Yàlla taxawu la.
Waaw, ok, site internet yi ñëwoon tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Lépp lu fi wàcc ci xaalis, calculé la ko. Di gërëm tam presse bi, live kat yi, tiktokers yi ñu ngi fi.
Parce que sànq tamit Dakar Buzz live na, am na lu ñu am. Am na ñeneen tamit ñu live, am na lu ñu am. Xam naa loolu yëpp tey après di ngeen wax Dakar Buzz tamit lu mu.